Asalaamaaleykum Hadj Abdallah.
Maaleykum salaam Ousmane, maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar Hadj Abdallah. Tey dëkk ba yëngooti na de.
Ah.
Ah, dëkk ba daal yëngooti na.
Fan moo yëngu noonu ci dëkk ba?
Tamba la woon, fa la affaire yi xewee. Barthélémy Dias dafa demoon di soutenir doomu ndeyam bu bees.
Son nouveau doomi ndey.
Waaw, doomu ndeyam bu bees.
Contre son ancien doomi ndey.
Waaw. Et puis après son ancien ennemi devient son, on se rappelle affiche yu Bougane daan collé commune de kii Baobab Dex Baobab kii Sacré-Cœur. Xam nga amoon nañ si problème.
Jotee woon nañ ci affaire yi panneau publicitaire yi bay saagante.
Bay saagante bu metti.
Ba ay fetal génn fa ak ay yet.
Merci.
Léegi ñoom ñooy ay xarit tey quoi.
Léegi ñooy xarit ak Macky Sall.
Waaw, léegi ki ko jàppale woon ba mu nekk maire de Dakar te mu doon ooyee sama doomi ndey, kooku mooy ennemi am léegi.
Te man ba si jaaxal mooy kenn mësul dégg Sonko toog wax lu bon si moom.
Sonko du nawleem nag yow tamit.
Sonko mësul, mais tey nag dafa dem ba génnee fa ay kàddu, ay saaga ndey jëmale ko si ay pro Sonko yu ñëwoon foofu. Lan nga si xalaat?
Waaw, gis naa ko, dafa dem, bi mu demee ñu sonkoriser ko. Après mu nekk fa di saaga ndey. Bi ma déggee mu saaga ndey, dama wax alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga tax ma wax alhamdulilahi rabbil alamin? Parce que ñun suñu waa ji Ousmane Sonko, suñu leader, à chaque fois dafay garder sang-froid am, dafay ànd ak retenue. Xam nga yàgg na nekk ci mbedd mi, nekk ci ay activités politiques am. Macky Sall yónnee ko ay gendarme wala ay policiers, ñu ñëw di ko provoquer pour defloo ko erreur, mais masul sax xataraayu di diranteeg mbagg policiers yi, wala policiers yi ne ko taxawal, mu ne duma taxaw, wala mu dem sax bay saaga ndey. Kenn masul dégg ci làmmiñu Ousmane Sonko mu saaga ndey, te incha allah kenn du ko mas a dégg. Te Barthélémy Dias bii mooy deuxième fois ma dégg ko mu saaga ndey en direct ba ñëpp gis ko, mooy jour bi ñu bëggoon a invalider liste Dakar bi ci élection législative yi 2022 yi, ba mu ñëw buntu DGE di xataraayu foofu, saaga na fa ndey. Tey tamit ki nga xam ne moom la doon wane ne daf kaa bëgg te bëgg ko, au fond daf ko bañ, ndax dafa amoon benn intérêt ci moom pour bëgg a nekk maire de Dakar, di ko dunguru ba kooku daf ko maire de Dakar ba pare mu dem ànd ak noonu Ousmane Sonko di Macky Sall pour xeex Ousmane Sonko. Far Yàlla àtte leen ci espace su 2 mois, jël nguur gi teg ko ci loxo Ousmane Sonko, ne ko falal ki la neex. Ousmane Sonko fal le président Bassirou Diomaye Faye. Léegi tey Barthélémy Dias boobu moo dem lëkkaloo ak ay noonu démbam ne day xeex ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne teraanga rek la ko ji. Amoon ci moom confiance, amoon ci moom yaakaar, mu wor ko wor bu bona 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 bon, léegi nekk ennemi am. Léegi nag xam nga lan moo koy métti instant bi? Bëggatul a dégg turu ki nga xam ne kooku bu nekkee maire de Dakar moom moo tax. Bu déggee turam ak succès bi ko Yàlla may, aura bi ko Yàlla may, muy fal ay maire, fal ay député, ba fal président de la République, su ko déggee léegi day mel da ngay jël paaka di ko jam ci xolam. Loolu nag moo koy ronger moom ba mu dee wet. Moom signé na son certificat de décès politique. Yàgg na depuis bi mu waree Ousmane Sonko. Boobu la signé son certificat de mort politique mook ay moromam. Sonko raw na leen te dootuñ ko dabati ba àdduna di tukki. Te instant bi Sénégal ci loxo Ousmane Sonko la ko Yàlla teg, te dina ci yàgg lool. Te li ñuy bañ day gën a continuer. Ousmane Sonko nit ñi dañ koy gën a bëgg, muy gën a am aura, gën a am succès. Lépp loo xam ne wax na ko jeunesse bi, jeunesse bi dinañ ko topp, jeunesse bi moom la ñuy topp ba faw. Loolu nag ñoom mënuñ ko am, moo tax lu ñu am rek la ñuy def mooy saaga. Dafa ñëw ñu koy sonkoriser nan ko Sonko yee. Loolu nag su ko bañee dégg moom day dee moom. Waaw, parce que fu mu nekk ci àdduna bi dina gis Sonko, su ubbee téléphone am dina gis Ousmane Sonko, suy dox ci mbedd mi dina dégg Ousmane Sonko. Fu mu manti toog biir néegam sax, bu fa toogee taal teleem wala nekk ci portable am, dina dégg turu Ousmane Sonko. Su fekkee turu Ousmane Sonko moo koy déranger, na préparé kon xam ne dina saaga ndey ba doyal. Te saaga yi muy def ni daf koy gën a ridiculiser parce que matul kilifa.
Dëgg la.
Yàlla daf ko weer wan ko ne ko yow matoo kilifa. En tant que maire de Dakar, premier magistrat de la ville de Dakar, la capitale sénégalaise, ñu dégg la ngay saaga ay ndey. Te Ousmane Sonko Yàlla suturaal na ko, masul mer ba wane meram.
Malgré li ko doon Macky Sall
occasion wu daggal ma ne ko ak amoon occasion wu saaga.
Mais xoolal provocation bu nekk def nañ ko toroxal bu nekk jéem nañ ko toroxal, xoolal. Mais toujours rek day ànd ak sang-froid am. Li gën a grave, Ousmane, mooy jullit boo xam ne jullit dëgg nga, un fervent musulman. Ousmane Sonko di julli ji juma, ñu ne ko doo julli ji. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaat min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun fa iza qudiyatu salaat fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Yàlla wax loolu, nga nekk musulman yow, saaru Alxuraan yi sax dafa am soratu jumaa, mooy soratu vendredi. Ngay dem di julli ji, ñu koj la ne la doo julli ji jumaa, te teguñ ko ci lu dul tooñ ak jaay doole, barricade sa kër, rey sa ay nit, jàpp leen, tëj leen, dàq la fa nga doon liggéeyee, toj sa vitre oto, brisé ko, nga ànd ak sa sang-froid toog, mosoo jéem a xeex ak policiers yi, mosoo jéem a xeex ak gendarme yi.
Waaw, mosoo poñe policier.
Mosoo poñe policier. Ngay dem sa caravane de la paix, jógee ko Ziguinchor di ñëw Dakar, ñu koj la, dugal la ci fourgonnette gendarmerie, mosoo fippu.
Photo la, weer la si internet.
Waaw, jël sa ay données personnelles jox ko Anita mu dugal ko. Te xoolal loolu lan moo ko gën a métti. Loolu yëpp Sonko di muñ, ànd ak sang-froid yam, masul saaga, masul dépassé policier yi. Mais buy wax ak ñoom sax day wax ak ñoom correctement. Fu mbir mi gën a méttee, Sonko muy gën a ànd ak sang-froid yam. Kon waa ji du seen morom. Mais ñoom nee nañ kilifa lañ. Foo leen fekk ñu ngi xataraayu di xeex ak policiers yi, di saaga, di xaste, di toroxal seen bopp. Day tax nit ñi dañ leen di gën a xeeb. Maanaam Barthélémy Dias li mu def tey Tamba, nit ñi gën nañ ko xeeb tey.
Mais Hadj Abdallah, Barthélémy Dias, ni ñuy waxee Balla Gaye xaalisu làmb lañ ko ngéntee, moom xaalisu politique lañ ko ngéntee, dëgg la, mais cette façon de faire la politique la ñu ci bëggatul. Te moom il s'abstine parce que tey bi mu ànd ak Sonko changé woon na façon de faire quoi, mais léegi bi muy waree Sonko dafa delluwaat si beneen façon bi naan defee politique, te sénégalais ñoo wat ci façon boobu. Est-ce que léegi du dafa dem dafa delluwaat foofu mu trop tard, muy persister quitte à tout perdre? Mais est-ce que il est pas temps peut-être benn moment mun na grandeur la mu avouer que dafa juum, delluwaat à la raison, même bu ñëwul, même bu ñëwaatul ak Sonko, mais mu delluwaat, parce que quoi qu'on puisse dire ñi ci bëggoon nañ ko quoi benn moment.
Ousmane, leneen naa la ko xamal, gis nga nit lépp looy def te nekkul dëgg ci yow, nekkul loo gëm, mais dañ koy def nii rek pour gis leen ma di def semblance, tôt ou tard di nga weeru. Ñoom Barthélémy Dias ak ñi mu àndal ñi ñëpp, Yàlla da leen a weer, parce que dañ doon ànd ak Ousmane Sonko di wane ne ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko, di wane ne dañoo am gëm-gëm, xam nga, di wane ne dañoo bëgg a changer Sénégal. Ndeke ñoom politique bi ñoom Senghor doon def, ñëw ba ci Abdou Diouf, ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, ñoom même politique lañ gëm. Façon boobu mooy politique gu noos, am poste, xam nga, di ger nit ñi, di dund luxe. Fu mu nekk nii gis nga caisse d'avance bu Dakar bi ñu jàppee woon Khalifa Sall, mu ngi ciy noos bu baax a baax, di ci ger ay nit. Gis nga saagakat boobu nekkoon États-Unis, ñu delloo si ko, toxkati yàmba boobu.
Ki ngay bañ tudd Assane Diouf.
Waaw, toxkati yàmba bu bon boobu nga xam ne du suñ nawle, ñun waruñ ko sax tudd. Moo koy entretenir, di ko jox xaalis muy saaga Ousmane Sonko. Ci lay jël ay première classe, di voyager, di dal ci ay hôtel yu cher, fu nekk lay dem ci àdduna bi. Loolu lañ gëm. Mais gis nga bés bu ñu ko yónnee IGE pour mu càmbar ko, dina xam ne lépp dëgg la. Te bu boobaa bu mu fi nekk di wax ay waxu politique de. Gis nga genre Barthélémy Dias yi, ils sont morts politiquement, jeexal nañ. Parce que dañoo bon intérieurement, te sénégalais yi bëggatuñ façon politique bu ñuy def. Seen jikko bu ñu amee mooy jalousie bi ak mbon gi nekk ci ñoom ak fiiraange gi, soxor. Sénégalais yi, ils veulent plus cette façon de faire la politique. Ousmane Sonko fu mu nekk nii dafa conscientiser sénégalais yi, yee ñëpp. Politique autrement la ñu oote. Mooy don de soi, mooy jub, jubal, jubbanti. Te ñoom nekkuñ ci loolu, ñoom ci leneen lañ ne. Donc ñooñu torox nañ ba pare, alaku nañ ba pare.
Mais Pape Djibril Fall aussi déception la quand même.
Non, c'est une grosse déception.
Déception bu mag a ngi Et puis boole si léegi ay sos quoi.
Déception la, kooku ñëpp la bett. Xam nga mort-né politique.
Oui.
Moom dafa moom c'est un mort-né politique, maanaam dafa juddu ci politique rek, dee ci bi mu juddoo.
Yow ñooñu da nga leen mere ba doo leen di déglu, mais man dama leen di déglu, mais dégg nga dama lay woo souvent naan la diw nee na. Nga naan ma Ousmane, man ñooñu du ma leen di déglu.
Man dama leen ne seexlu pour déglu leen parce que
Waaw, mais dégg nga dernière déclaration bi, nee na Sen TV, nee na Sonko dafa teg ay bus partout ci Sénégal ba que ñu sawxu ni ci ñu yéeg pour ne leen dañu bëgg a feesale arena quoi. Est-ce que loolu am na logique quoi?
Waaw, mais xam nga boo demee ba amatoo argument, yow da ngaa wor. Bi nga woree, Sénégalais yi wan la ne da ngaa wor. Léegi au lieu que nga ressaisir, reconnaître sa défaite ak sa erreur, mais doo ko def, da nga naan xaaral ma dëgërante bopp ak ñoom, defanteeg ñoom. Léegi dalay dem ba yóbbu la ci ay sos, ay fen.
Ay sos.
Mu ngi ko commencé si ba muy wax naan ay damaa ñëw ci meeting bi, ñu yuuxoo ma naan ñun ay joolaa lañ, bëgg maa rey, ay tentative d'assassinat.
Hadj Abdallah, ñu def pause foofu. Dégg naa ki ko doon wax kii, loolu même état da si war a jóg parce que il est très dangereux, parce que actuellement dafa bëgg a xeexee waaso ak tarixa.
Waaw, tarixa. Waaw.
Parce que nee na fi ni waa Touba waruñu voteel Sonko parce que Cheikh Oumar Diagne nee na meeting ba ñu ko yuuxoo woon ay joolaa lañu. C'est que yooyu faut pas que ñu koy foowee. Mun nañu politique, mun nañu wax lu ne, mais dafa Sénégal dafa am lu ñu may, mooy ay affaire wu Jean Kalante, ay Dieng ak Diagne Fall, affaire yooyu dafa neex quoi, ay séeréer ak tukuleur, affaire yooyu.
Waaw.
Mais léegi Jean Pape Djibril Fall gi ak Macky Sall, ñooñu ñoom dañuy xeex, ñoom loolu la ñuy xeex ñoom.
Vivre ensemble bi lañ bëgg a yàq, mais dañ say tuuti parce que Sénégal c'est une nation boo xam ne dañ ko defar ba pare bàyyi ko fi.
Waaw, ñoom loolu lañ bëgg a yàq waaye.
Senghor loo ko mënti reprocher, il a construit une nation.
Si.
Ay cousinage à plaisanterie, mooy ñi nga xam ne ñooy séeréer yi dañuy kalante ak les Joola, les Pël, ñi sant Dieng di kal, ñi sant Ndooy, ñi sant Fall, ñi sant Njaay Jóob, xam nga, ñi sant Guèye Seck, ñi sant Thiam Sarr, boo limee da ngay juum, bëri na.
Waaye kalante yeeg affaire. Waaw, c'est ça. Waaw, Fall kii, voilà, c'est si si.
Léegi cohésion boobu noonu ak vivre ensemble boobu, ñoom dañoo tuuti pour dindi ko parce que jéem nañ ko fi def ba sonn. Macky Sall mi nekkoon président am tous les moyens, jéem na fi indi ay affaire nedd ko bandum, mais jàllul.
Si si, jàllul, jàllul.
Donc Pape Djibril Fall déception la, xale boo xam ne yow 40 ans sax amagoo ko, xale bu ndaw, juddu 86 xaw ma 87.
Et puis ñi ci bëggoon la ah ouais.
Xam nga nga ñëw am discours bu baax, nit ñëpp bëgg la.
Si barke Sonko.
Waaw, gis gi maanaam dañu la gisoon ci discours Sonko parce que Sonko révolutionnaire dafa am lu mu indi, ñëpp gis ci seen bopp. Yow vent bi di la yóbbaale, nga waroon ci ànd, ndeke li mu doon wax yëpp gëmu ci dara.
Gëmu si dara, non.
Xam nga booy bi jékki-jékki rek soppeeku, mais boo soppeekoo tamit nit ñi dañuy soppeeku. Xam nga loolu moo ko dal, mais ñoom xam nañ ne législative yi di ñëw moo leen fi bàyyi. Léegi ñoom Sonko lu mu leen ëppale mooy di leen a gën a jub, gën leen a constant, gën leen cohérent. Yaa ngi comprendre, gën leen sincère, parce que Sonko fi mu tegoon tànkam bi mu commencé ba léegi foofu la teg tànkam. Dem na sax ba benn moment mu jaxasoog waa système bi pour soppi leen. Xam nga nit mën na mel nen ba mu yàgg nga ne xaaral ma ànd ak moom pour jéem ko soppi, ndeke ñoom bëgg ñoo soppeeku. Ñu Sonko ànd ak ñoom sax, ndeke ñoom ñu ngi fexe ni ñu ko woree pour éliminer ko.
Mais exemple type, mais l'exemple type ku mel ni Aïda Mbodj, dogguma la baal ma, genre yooyu système bi la ñu woon, mais léegi léegi changé na discours, changé na discours ah.
Waaw, mais ñooñu profité nañ ci. Waa jeex na. Xam nga nit mën nga, waaw, nit mën nga soppeeku à chaque fois.
Ay Mimi Touré yëpp changé na discours ah. Waaw, si si waaw.
Te gis nga yonent bi sax bi mu ñëwee Màkka fekk fa ay yéefar, mais am na ñoo xam ne mujj nañ tuub. Yonent yi ko jiitu woon tamit bi mu ñëwee, ay yonent Yàlla Ibrahima ak ñeneen ak ñeneen, fekk nañ ay nit di jaamu ay xërëm, ñu tuubal leen. Xam nga kon nit nekkul ne dafa nekkoon ci lu bon rek ne nga ne kii du changer, du ma ànd ak moom. Nit mën na nekk ci lu bon, nga ñëw génnee ko ci.
Dëgg la,
Sonko am na ñu mu jot a génnee ci système bi, waaye am na ñoo xamante ni feeñal na leen parce que ñooñu pare wuñ pour soppeeku.
am na ñu mu feeñal. Waaye feeñal na leen, waaw, pour soppeeku, waaw.
Mais Pape Djibril Fall xale la, mais moom ndeke li mu doon wax yëpp gëmu ci dara. Moom nitu système bi la, pur et dur.
Gëmu ko, gëmu ko.
Xam nga moo tax ma ne la élection législative yi moo leen fi bàyyi, mais gis nga élection législative bu jeexee dañ leen di fàtte, kenn dootu leen tuddati parce que Sénégalais yi dañ leen di conjuguer au passé.
Mais daf si am ñi nga xam ne seen politique moo salte. Cheikh Abdou Bara Dolly, boo ko xoolee de travers sax bëggoo seen Touba ay kii, man Touba laay kii, mais moom tamit Pape Djibril moom jàng na, intellectuel la, warul dugg si débat yooyu quoi en fait.
Waaw non Ousmane, ku amul argument rek mooy politique noonu. Yow mës nga dégg Sonko di dugg ci détail yooyu?
Non, non, non.
Sonko, Macky Sall sax nee naa la moo ko dugal ci affaire gatsa gatsa ak ay affaire ay résistance.
Te bu ko deful woon duñu egg si fii.
Te il fallait mu def ko, dafa amoon foo xam ne dañ fa tolloon, dafa jot.
Bu ko deful woon dañ ko sës, dañ ko sës, waaw.
Nee naa la yonent bi sax am na benn moment boo xam ne il fallait que mu xeex pour diina ji mën a taxaw, mais début bi indiwul woon sax xeex, jàmm rek la indi woon.
Si, dëgg la. Jàmm ngay ne.
L'islam sax dafa riime ak jàmm, bañ ne bu ñu nuyante sax salaam la ñuy wax, mooy asalaamaaleykum, jàmm ci yéen.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Mais dafa am foo xam ne bu fa mbir mi tollee, dafa am lu muy laaj, dafay laaj xeex. Yaa ngi comprendre? Mais Sonko nitu jàmm la, nit ku bëgg jàmm la, nit ku yaru la.
Mais Hadj Abdallah, léegi bu élection yi weesoo, bu ñu Yàlla mayee majorité, am na la nga xam ne moom, je pense que question d'honneur la. Man je me suis dit ba léegi nii ñi ngi embauché nit ñi ngi si télé di saaga, di manquer de respect institution yi, di wax lu leen neex. Mais est-ce que après bu ñu jëlee assemblée dañu war a bàyyi loolu continuer? Parce que loolu du démocratie, parce que fii doo gis ay nit yu Macron malgré li muy def yëpp, doo gis par exemple ñu indi kenn ay France 2 wala TF1 mu taxaw di saaga Macron, di xas, di def yenn kii quoi, yenn bassesse yi.
Non, dañoo civilisé ñooñu.
Léegi lu tax léegi ñun Sénégal ñu war a nangu ni que léegi sous prétexte démocratie dañu war a bàyyi ay gens ñu tekkiwul dara, ay Abdou Nguer, ay Adama Fall, ay gens xeet yooyu quoi, di nekk si télé di saaga, di ba pare di fen, di sos. Xam nga ay Yérim Seck yi, est-ce que après législative yi bu ñu Yàlla joxee majorité loolu dafa war a continuer quoi?
Man de wax dëgg Yàlla, man wax naa la ko bu yàgg nga la d'accord ma ci. Yow mii sax njëkkoon nga ma ko wax.
Si waaw, loolu yàgg na waaw.
Xam nga tey lii Oustaz Assane Seck di faral di wax rek, démocratie Yàlla na dee. Maanaam ñun suñu réew yi, li tax ñu naan démocratie, ñun nuñ koy dundee ak ni koy tubaab bi di dundee du benn. Démocratie warul la permettre yow ku la neex nga saaga, ku la neex nga attaqué ko personnellement.
Waaw, dëgg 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 dëgg.
Tubaab bi fii liberté am na, démocratie am na, mais doo attaqué nit ki personnellement. Boo koy attaqué, gestion yam ngay attaqué parce que moom moo géré état.
Yes.
Yaa ngi comprendre? Mais doo dugg ci affaire de personne, xam nga, mais doo dugg tamit ci vie privée am.
Dëgg la waaw. Vie privée mooy
Mais ñun démocratie fële mooy bu la neexee nga saaga, bu la neexee nga xaste au nom de la liberté, au nom de la liberté d'expression.
d'expression waaye.
Suñ la téyee, naafeq yi génn, mooy waa société civile bi kaasal la, ñeneen ñi génn kaasal la. Xam nga noonu dañ siy profité pour wax ci affaire yi Bougane Gueye Dany bi. Gis nga li mu def, c'est très dangereux.
Waaw.
Xam nga tey refus d'obtempérer, mais loolu c'est un délit.
Sa dee xaj na si yenn dëkk yi boo ko defee dañ lay doobal.
Loolu bu doon États-Unis wala France, mu concerné président bi, président nekk fenn, nga ñëw yore cortège ay 13 oto, ay voiture blindée, ñu ne la fii dafa nekk zone à haute surveillance militaire.
Ne par force dangay dugg waaw.
Loolu lañ la wax.
Moom tenue militaire la sol sax président, mais même président sax tenue militaire la sol.
Na la président bi, c'est le chef suprême des armées. Conseil militaire bi ñu doon defee palais, dañ ko déplacé yóbbu ko Bakel, defee ko parce que dafa nekkoon état d'urgence. Ba pare catastrophe naturelle moo fa am.
Moo fa am waaw.
Ba pare nekk ci zone boo xam ne zone bu dangereuse la, mu ngi nekk ci frontière Mauritanie ak Mali. Mali am ay terroristes ak yëpp, président bi nekk fa fanaan fa. Yaa ngi comprendre? Ñu décréter état d'urgence ci zone bi mu nekkee, nekk zone militaire, considéré ko comme zone militaire. Yow France sax da ngay romb benn camp militaire, ñu defal la défense déstationnée zone militaire.
Waaw waaw.
Loolu lañ lay defal, bindal la ko, dafa baareel la ko nii. Yow gis nga conseil militaire bi am palais, mas ngaa gis ñu génnee ko journal naan conseil militaire dafa am tey?
Déedéet déedéet, mais secret la.
Parce que secret militaire la, du caaxaan. Militaire du caaxaan. Président tamit sa sécurité du caaxaan fu mu nekk. Ordre protocolaire bi sax dañ naan président bu xasee ba ñëw fenn, bu duggee pare kenn du duggaat.
Même premier ministre, même premier ministre bi sax du dugg bu ñëwee normalement.
Waaw, très bien.
Waaw.
Sëñ Mountakha mu nekk xalifa nii, bi mu nekkee vice xalifa boobu, sëñ Mor Mati Lay moo nekkoon xalifa.
Waaw, porte-parole la woon waaw.
Ñëw na di julli si jumaa, fekk Macky Sall dugg ba pare. Bi mu ñëwee duggul, mais mat gi mu am moo tax mu delluwaat këram. Bii nit ñi di wax ne ay sëñ Mountakha dañ ko tere sax, daf ne non non, man kenn terewu ma, man maa wëññeeku. Parce que mag mu baax la, dafa nekk nit koo xam dafa bëggoon a nekk koo xam ne dafay tempérer rek yooyu noonu quoi.
Si si.
Parce que bu waxoon dañ ma tere, taalibe yi mën nañ fipp, mu indi beneen problème.
Mais d'ailleurs pour wane rupture, gendarmerie nationale def na communiqué parce que Cheikh Oumar Talla, xaw ma ndax di nga koy suivre, il est trop trop pertinent.
Waaw, waaw,
Man dama ko am page Facebook. Il est allé trop vite, dafa bind ne oui, li ma doon défendre si Sonko laay kon de wax wax.
waaw, liir naa ko
Mais bi gendarmerie defee communiqué, def na émission, mais dafa dellu un peu en arrière quoi.
communiqué bi. Waaw, waaw, mu rectifié. Waaw, parce que Bougane moo tooñ.
Ouais.
Nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko mi muy toppandoor di Sonko Sonko lu. Yow mës nga gis Ousmane Sonko Macky Sall dem fenn mu topp ko?
Dem fenn mo déedéet, non non.
Mës nga gis Ousmane Sonko police wala gendarmerie arrêté ko muy xeex ak ñoom?
Non non.
Yow gis nga Bougane li mu def, c'est très dangereux. Bougane maanaam koo manti doon ci Sénégal, bu la benn agent assermenté arrêté, muy police, muy policier, di gendarme, da nga war a taxaw.
Mais c'est très dangereux même pour sécurité.
Mais refus d'obtempérer, loolu c'est un délit. Ba pare policier bi, gendarme bi ne ko taxawal fii, dañ ne kenn du fi jaar, président moo nekk fële, il faut mu jógee fa.
Moo fi waaw, mu ne damay def waaw.
Mu ne waxal sa ay supérieur na leen Maa ngi dem Bakel.
Bougane mu ngi.
Ak benn air bu reewaande ak une arrogance notoire. Yow nga ne yow da ngay prétendre pour jiite réew. Ngay défier yow ay forces de l'ordre.
Mais Bougane da nga koy comprendre.
Ba pare président bi ne la, président bi nekk fenn ñu ne foofu zone en haute surveillance la, surveillance militaire.
Kenn waru fa.
Nga ñëw nga braver interdit yi, ba pare gendarme yi di la dugal ci oto bi ngay xeex ak ñoom, poñe gendarme bi. Ah, mais loolu reewaande la. Et puis lan lay def Bakel ci jamono jooju?
Mais ñi muy
Dañuy jël les malheurs
des habitants, ouais.
des populations di ko politiser parce que dañoo am problème ak Ousmane Sonko.
Mais def na ko Mbour, def na ko Mbour.
Yow boo jotee ak Ousmane Sonko, lan moo ci yoonu waa Bakel yi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci malheur, catastrophe naturelle dal seen kaw, président nekk fa di xool nan la ñuy trouver ay solution, parce que prérogative yooyu moom la ko constitution bi may, moom lañ dénk réew mi. C'est le président de tous les Sénégalais, il est censé nous sécuriser, moom président bi, suñu ay jafe-jafe mu saafara ko. Kooku dem fa di xool nan la ñuy génnee waa Bakel ci jafe-jafe yu ñu nekk.
Yóbbu 8 milliards.
Waaw, yéen ngeen ñëw fa di saboter, naan da ngeen di manifester, di tooñ. Gendarmerie arrêté la ne la fii waroo fee jaar, nga ne dama fiy jaar par force.
Jaar.
Ñu jàpp la, dóor la garde à vue, ñu koy dénoncer.
Te kenn gazé wu la, kenn xam kenn tuuru la liquide, kenn voilà.
Ba pare Ousmane, yow imagine nga bu doon temps yi Macky Sall, Bougane nan lañ koy def?
Kenn Mais dañ koy
Te moom kenn lañ jàpp. Bu doon temps yi Macky Sall, xam nga nan lay demee?
Garde du corps yeeg yëpp.
Dañuy jàpp Bougane, jàpp garde du corps, jàpp Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, ñi àndoon ak moom yëpp la ñuy jàpp, ba pare immobiliser oto mi, dugal ko ci benn parking.
Thierno Alassane Sall, Anta Babacar Te balaa boobu lacrymogène yi.
Te su boobaa xoolal, xam nga ñi respecté nañ sax loi, doon nañ ko garde à vue, yóbbu ko ci procureur, présenté ko ko. Ku noonu dañ koy yóbbu mandat de dépôt directement.
Direct, waaw, après dem.
Moo tax ñii dañoo war a sant, dañoo war a sant Yàlla.
Chargé dossier après chargé
Su boobaa xoolal, dinañ ko chargé le dossier bi, créer ko ay chef d'inculpation yu bëri. Yaa ngi dégg? Boo moytuwul dinañ ko wax ne ko trouble à l'ordre public.
Public, waay.
Dinañ ko wax ne ko appel à la violence, appel à l'insurrection, ah, ay atteinte à la sûreté de l'État. Yooyu yëpp dinañ ko dajaleel. Maanaam ñoom Sonko, ñoom masuñoo def dara de. Mais ay association de malfaiteurs.
Association de malfaiteurs.
Mais ñoom Sonko, comme ñoom lañ daan jàpp, jàppaale seen garde corps. Garde corps Sonko ñaata yoon lañ leen jàpp?
Si ñoom.
Te représenté wuñu woon aucun danger, aucune menace.
Amuñu arme, amuñu dara.
Amuñu woon arme, ba pare bravé wuñ interdit wu gendarmerie, ba pare defuñ refus d'obtempérer. Mais Bougane dafa def délit refus d'obtempérer, ba pare défier gendarmerie, bravé seen ay interdit, défier leen, def lu ko neex. Mais loolu ci temps yi Diomaye bii nii ak Sonko la ko mën a defee.
La ko mën a defee. Mais Hadj Abdallah
Mu jikkoo, waaye bu doon temps yi Macky Sall, kenn waxatul Bougane Gueye Dany.
Mais Hadj Abdallah, dégg nga entourage am biñ koy jàpp, pour te dire que ñoom ñooy nax Bougane, ñu ngi naan tôt ou tard il sera président.
Il sera président. Te terewul Macky Sall ñàkk na jom na day dénoncer arrestation Bougane bi de, au nom de sa coalition. Wallu takku wallu, xaw ma wallu takku takku wallu.
Mais dafay metti si waay.
Yow Macky Sall, bu ñu rayoon nit, tër nit rendi ko sax, Macky Sall waru kaa ñaaw.
Macky Sall Jàpp ba jàpp muusu jàmbur yi ak xaju jàmbur yi.
Ay liir.
Ay liir.
Macky Sall jël na ay liir yóbbu leen prison, mandat de dépôt.
Fële kii la woon.
Waaw.
Camp pénal.
Camp pénal.
Waaw, Camp Hadj Abdallah, maa ngi lay dolli sant aussi, dañ lay gërëm si sa participation si lépp lu xew Sénégal rek, nga jël sa temps, xam nga, def si sa contribution. Mais léegi lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee rek mooy di ñaax Sénégalais yi rek encore une fois, ñu waajal élection législative le 17 novembre.
Incha Allah.
Ngir jox majorité waa PASTEF, ngir ñu mën a doxal seen projet bi nga xam ne moom lañ proposé Sénégalais yi, mooy vision 2050.
Incha Allah. Jërëjëf waay Hadj Abdallah.
Jërëjëf.